Mooy li may wax ne booy dem ci bërëb bu ñuy jàngi xasida, jàppale maa ngi dem ci bërëb bu may tase jeeg Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon fu ñuy jàngi xasida yi maa ngi ci seen biir, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Moo tax ki koy jàng war naa xam fu mu koy jànge, ndax di jàng xasida foo ko wërta jànge mi ngi mel ne ngay woo Sëñ Tuubaa foo ko wërta woo. Ndax gannaaw nee na moom donte ca ñag bala boo ko fay jàng mu ñëw, mooy dem boo demee foo ko wërta jàng di ko fa jàng, te loolu bari na léegi. Mi ngi mel ne yaa ngi woo Sëñ Tuubaa fu mu wërta ñëw, foo xam ne yëllut nga fay woo Sëñ Tuubaa. Am na bërëb boo xam ne boo fa nekkee bëggoo sax sa waajur fekk la fa, ba noppi nga fay yëkkati xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Moo tax li ci war a jiitu mooy am jubluwaay. Sëñ Tuubaa dalaa wax ne lépp luñ bind, lépp luñ leen jox ci mbind yi tam askanoo ci man, bu ngeen koy jàng na ngeen ci jublu jëmmi suñu borom ji rek. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon: laazim kitaabata maa yatiika muntasiba ilay waqsud bihi mawlaaka muhtasiba. Nee na woon it mépp mbind mu ngeen indi mu jógee ci man na ngeen ko taral. Alimtumul xaqa falaazimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Bu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral, mooy bañ koo teg ci suuf ak yëkkati ko ak jàppe ko jëmm. Ndax jëmmi xaside yi nii buñ jàpp ne ay mbind la, waaye ay jëmm la. Laa rayba fii kaw ni makaatibi la daa rabbi junuudan, loolu Sëñ Tuubaa wax. Amul benn sikk sàkkat ci ne xaside yi ay jëmm la. Xaside goo ci yor rek jàppal ne yor nga jëmm ju la gën a tedd yow. Jëmm jooju nag war nga ko waggar, war nga ko bàyyi xel, loolooy tax mu jural la jëriñ. Ba ci des ñu bàyyi xel ne jàng xasida ñuy wax noonu ma ko waxee léegi, li muy bon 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 ñuy wax ngay jàng xasida it noonu la mel. Xam ñaar yu bokkul, ñuy jàng xasida ngay wax ak ñuy wax ngay jàng xasida. Ki ñëw fekk bërëb bu ñuy waxtaane mu di fa jàng xasida, daa fekk ñuy wax ñu muy jàng, kooku bàkkaar buñ ca nar a am moo koy gàddu. Waaye bokkut ak nag ki fekk fu ñuy jàngi xasida moom mu indi fa ay wax, moom kooku it moom bàkkaar ba ca kawam rek la jëm. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko ñuy wax Moor, wax ne Sëñ Masamba moo ko dimbale sax, ndax dañuy jàng mu yëkkati addiye di ko indi di ko joxe. Sëñ bi nangu addiye rek nangu koon def ci biir njàng mi. Biñ noppee Moor moom Sëñ Masamba moo mujj jël xaalis bi bës ko ci tànkam di ko wan ko ne ko mu noppi bañ noppi. Bi noppee Sëñ Masamba jël ko ñëw jox ko sëñ bi ne ko addiyee Moor la. Sëñ bi ne ko gis nañu ko, waaye damaa xam ne loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk jël njëg ga jóor na le du ci mën a jënd wenn xaraf, buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam wan ko ne ko xaside yi wenn xaraf rek. Nee na buñ la jaayoon askan wi nga bokk yépp jël njëg gi teg ne du ci mën a jënd wenn xaraf.
Wenn araf.
Waaw, kon ñu xam ne xasida maanaam lu ñu war a waggar la, maanaam lu loo xam ne lu ñu war a jàng ngay wax la wala nangam, yooyu yëpp nit ki dañ ko cee war a bàyyi xel.
War ma ji.
Maanaam bu la wóoree ne yow da nga am ay yitte, xoolal temps ba nga fa mën a am, ndax ak jaamu Yàlla la nga dem ca waxtu woowa dem. Bu ko defee ñii filmé ak ñii jël ak ñëpp, li may faral di wax ne murit menn métier mu muy bokk ak ku dul murit du boom amul. Maanaam kii film ak ñi nga xam ne ñooy jël ay image ak yu mel noonu, fi ne buñ delloo ca nax ju rek danañ xam lu ñu war a jël ak lu ñu warut a jël, ndax lu la si luñ la mayut nga xool ko, mayuñu la nga wane ko. Te bari na lu la Sëñ Tuubaa di wax ne la am kilifa gi bul ko xool jàkk, ndax loolu li tax ñu koy bañ mooy da nga ciy gis melo doye di mën naa feeñ ci jëmmi doomu aadama ji, te boobaa mën na lëntal am xel, rawatina mag. Dangay gis ñoo xam ne kilifa bu dee dox ñu filmer génne ko, te doxin wa meloo doomu aadama mën na caa feeñ ba ki nga xam ne ci xel képp lay dox mën naa woyofal pas-pasam. Mën ngaa gis kilifa gu toog kenn ñëw di ko bës te du ko mën a wax dara, du ci am ngir kersa. Ñu filmer ko génne ko, su ko defee day nuru laneen. Te fekk ki ah waa kay mën nga gis kilifa toogee sax noo xam ne maanaam ab diggante la, te image day téye, day capté dara. Mu mel ne lii lu yàgg la, te fekk mën naa doon diggante su gàtt. Kon li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci naxju, ci li ñu war a xool ak ni nga war a toogee ak sa kilifa, maanaam loolu lépp nit ki daf ko war a bàyyi xel. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne fu ndigal dajee te teggin, na ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin. Maanaam ndax teggin dafa mooy jëriñ ab murit ci lépp lu mu mën a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kër gi yar bi, ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara, waaye ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara. Moo tax murit bi waxtu wu nekk daa war a fexe ba lépp lu muy def mu ànd ak tegginu. Ba ca des bu dee sëñ bi jëfandiku yi ñuy jëfandiku ci bis yi, yooyu tamit Sëñ Tuubaa moo ko daa def. Du jegi ne loolu murit rek ñoo ko sos noonu, waaye lu ci nekk daf ko daan teg ci yoon. Maanaam sëñ bi ak nos moo ko dàqoon ku dul moom. Ñi mu daan bindloo daa am bërëb buñ daan nekk, daa am bis sax yu mu leen daan may ñu koy noppalu. Sëñ Mor Mbàkke doj nee na sëñ bi bisu àjjuma la leen mayoon ñu koy noppalu ñoom bindkat yi, te da leen daa wax na ngeen dem seeti seeni bokk, nga xam ne day bëgg ñu def ci jaamu Yàlla. Nga xam ne leen Néeg yi ngay bindee, boo duggee doo fa fekk doo fa génnaat di wutiwaat leneen.
Lépp la.
Lépp da nga ko fay fekk.
Mooy noonu.
Néegu sëñ bi, néeg bu mu la yebal ne la tegal ma nangam, boo duggee da ngay xam loola fa mu war a tege, ndax da nga fay fekki moroomam, dara du jaxasoog la ca des. Maanaam Sëñ Tuubaa moo ñu moo maanaam li dafa bëggoon ak nos.